Ñi ngi rafetlu tey li waa Espace Vert ñëw fekk suñu fii ci espace bi ñu tuddee zone bi ñu tuddee Malibu, ci espace bi nga xamante ne waa Guédiawaye Je m'engage ñoom ñoo ko bëri donc di toppatoo. Tey nekk journée mondiale de l'environnement, ñu kontaan si trop. Mu tombeeg week-end nga xamante ne ñun dañ daan ñëw fii di toppatoo garab yi, di xool yi dee yi, yeneen yi ñu jëmbat, ñu jëmbataat fa yeneen, yeneen yi tamit ñu taayee leen, arrosé leen ak yooyu. Tey nekk journée mondiale de l'environnement nag, ñu mën a wax ne comme yéen ay alliés ngeen, ay partenaires ngeen, ñu kontaan si trop. Ñu war a def donc comme niñ ko daan defee individuellement, tey mu nekk ak yéen, ngeen andi fi ay garab tamit, dooleel ñu, dolli ñu tamit, mu nekk tamit lu ñu rafetlu tamit quoi. Donc wax na ne espace bi xëy na ñun ñoo ko sumb, mais espace su ñëpp la. Donc espace pour Guédiawaye yëpp la, ñëpp, ñun ñëpp a ko bokk. Képp koo xamante ne environnement yitteel na la rek, boo amee jot bi mën nga fiy ñëw. Ngoon gi nga ñëw jàpp ci arrosage bi, wala les week-end nga ñëw jàpp ci entretien yi. Donc rafetlu nañ trop li ngeen fi ñëw. Ngeen xam ne rek daal espace bu Guédiawaye la, on le fait donc pour préservation de l'environnement, balaa suuf si di dem ci kaw tali bi, wala balaa tamit ngelaw di agresser sunu habitation yi. Donc loolu mooy objectif principal bi. Ñu sumb ko rek doon wax tamit xëy na association yi tamit jéem ci lu mel nii, ñu mën a continuer lii ba mu jeexal littoral bi yëpp, xëy na Guédiawaye bi yëpp, bordure bi yëpp, li ci féete nii côté tali bi, VDN nord bi mu nga xamante ne joyau la. Ñun ñu dëkk Guédiawaye yëpp sunu mbégte la. Ñu koy préserver nag moom mooy ñu ci saxal fi ay garab ba nga xamante ne suuf si du ko mën a jéggi di dem ci kaw tali bi, muy andi ay risques d'accident ak yeneen ak yeneen. Donc ñu leen di souhaiter la bienvenue, kontaan trop ci yéen. Xam ne tamit ne ñun ñoo ko bokk. Daa bés ni que tey daal jàpp leen ne seen moomeel la, comme ñun ñëpp daal moomeelu Guédiawaye yëpp la daal. Donc képp ku liggéey ci environnement rek ñu ngi la ciy woo. Jaa ngeen jëf.